Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Non, grave, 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 c'est pas grave.
Momo, Momo, foo nekk? Mon Ndiaye, ñëwal.
Ndeye, dama ci.
Eh, taal lumière yi. Xaaral ma taal lumière yi.
Ah.
Xaaral lumière yi. Taal lumière yi. Ana beneen bi? Taal lumière yi. Jëlaale ñu ñun ñëpp sinap, dégg nga? Waaw, jëlal sinap.
Waa Ndeye Ndiaye, sañse nga nag.
Marème, ana rouge à lèvres, Marème?
Sama waa ji dafa baax de, moo ma tax a déplacé wu Dakar ba Thiès.
Moom Ndeye Ndiaye.
Nit ku am personnalité la, nit ku baax, nit ku mën a wax lu rafet, nit ku mën a ñaw. Boo koy seet ba ci Ndeye Ndiaye mii. Barki Seydina Mohamed, jàpp ko. Kii dama koo naw ci benn côté. Ba pare du yàq naw leen. Gis nga ku muy àndal dalay def ni boppam. Dafa am fu ñu jaar man ak moom fu garaaw. Mu wax ma wax yu rafet yoo xam ne si laa ko jàppee, xam ne kii du yàq nawle. Barki Seydina Mohamed. Kuy ànd ak yow day jël sa xol ak sa sëtër ak lépp jox ko. Man du sama xarit, ànd ñu. Mais nit ku baax la, ma xam ko ci internet bi, ñu séq liggéey man ak moom. Ma woo ko di expliqué, mu ne ma non, dugg na fii di defara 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 defar ba man mujj gi du ma jàpp, dama koo baax. Yaa baax, yaa am personnalité. Yoo xam nga ni boo xewlee ma paas, ma jël sama oto saati ko essence, jógee Dakar ba Thiès ñëw. Man du ñëpp a ma yëkkati, du ma dem ci kenn te jëntiwuma kenn, mais yow nit ku baax nga, nit ku bari valeur nga, nit ku bari personnalité la. Bëgg jëkkëram, yam ci jëkkëram, jëkkëram rek ko alsa.
Kon Ndeye Ndiaye bi ñuy gis ci télé bi, yow xam nga beneen Ndeye Ndiaye bu dul boobu.
Kii dafa baax. Yow man ku ma la ne baax na rek, xamal ni baax na.
Li ma bëgg a wax mooy boo jaxasoog moom da nga gis yeneen jikko.
Barki Seydina Mohamed. Kii boo ko gisee ci internet muy wax, danga naan kii dafa pànk. Waaye boo rofanteeg moom, nekk ak moom, dangay xam ni kii li Ndeye Ndiaye di joué nekkul ci jikkoom. Dafa ragal. Man maa la ko wax. Man duma waxantu. Dafa ma fay ay millions, ma liggéeyal ko. Ma gis lu ma naqari, ma woo ko. Mais geste bi mu def ak defar gi muy defar. Naa ma non, defal nii, defal nii, defal nii. Te tey bu doon sax xale yi léegi si, dañ la naan waaw, diw lii, diw lii, diw lii, mais dafa defar. Ma xam ni kii nit ku baax la. Barki Serigne Touba Mbacke, jaan ci pax mën na nekk ak moom. Parce que tegle naa semaine di ko yendu ak moom, di liggéey ak moom, mu nekk nit ku am personnalité, nit ku baax, nit ku bari valeur. Man du ma ne kenn yàllaa ngi nii te gisuma ko. Man lu ma yëkkati yombul. Démb dama demoon Viviane bi, dama sonn. Tey moom moo ma tey dem Viviane ba. Ba pare tey am naa yeneen programme, moom moo tax ma wàcc ko ñëw. Même bu ma fiy def place damay ñëw mu gis ma. Parce que nit ku baax la, nit ku mën a ñaw la, nit ku am personnalité la, nit ku bari dignité la, moo ngi nii toog. Xam nga nit dinañ la jox róor, nit ñi foog ni róor boobu yow noonu nga mel. Melul, yorul sax jikko jooju. Man lu ma la wax si Ndeye Ndiaye mi, takku ko téere. Barki Seydina Fa ma toog ak moom. Joué ak moom. Yenn ak moom fuu mi du ma bàyyi ma fen, xam na li may wax. Ndax bu ma woowee jotuma, fuu lay woo. Fuu ne ma Ndeye Ndiaye mii nit la. Kii ku baax la. Moo tax nit kenn du ko jugé. Nit kenn du ko jugé.
Mais maam, yaa ngi wax ci Ndeye Ndiaye, mel ni cofeel bi dafa bari sa digganteeg moom. Lan la la defal loo xamante ni lu remarquable la ba tax na nga jàpp ko, tee ko?
Xam nga kii lan la ma defal? Xam nga jamono ji ñu nekk, nit ñi dañuy jayaate, du ñu wax nit dëgg. Te booy ànd ak nit, ànd nu ñu koy waxee, ànd jayante la, Tàqalikoo jëwante.
Ànd jaayante, tàggoo jëwante. Waaw, loolu.
Dañu dund maa moom ci lu ma la wax nii. Ma woo ko, mu rafetal. Est-ce que xam nga li ma la wax? Mu rafetal, te tey bu doon keneen day yàq. Danaan diw ah noonu la mel, kii ak a bon ak a def nii. Mais dafa defaral ba ma naw ko. Ni moo tax ma xam ni kii kuy ànd ak moom, boo teewee da ngay rafet, boo wanee ginnaaw da ngay rafet. Nit noonu lay mel. Te damaa gis ci moom jikko yooyu. Barki Seydina Mouhamed, billaahi wallaahi wal kitaab, dama dund ak moom loolu.
Maam, su ma la déggee, dafa mel ni dafa am ñoo xamante ne dañuy ànd ak Mame Ndiaye ndax succès bi mu am. Am ñoo xamante ne dañuy ànd ak Ndeye Ndiaye ndax xaal alal bi mu am. Kii maam, am na ñoo xamante ne ku nekk am na lu muy wut ci ki nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon, waaye Ndeye Ndiaye dafa ñëw wane fulla ak fayda ak kóllëre, tax na nga jàpp ko.
Ndeye Ndiaye, li ma la wax déggoo ma, du sama xarit. Dañoo séq liggéey, mu génne xaalisam, dugg sama oto, génne maletu xaalis fay ma man. Liggéey laa séq ak moom, ñu signé man ak moom contrat. Mais dama ko naw ci liggéey boobu. Parce que boo ko séenee ci internet bi wala théâtre muy wax, danga naan kii dafa bangam. Mais boo jëflantewul ak moom doo ko xam. Ma jëflanteeg moom, mu nekk nit ku baax, nit ku bari valeur, nit ku bari personnalité. Man duma waxal kenn ni Yàllaa ngi nii te gisuma ko. Man benn xale lijjantiwu ma, benn xale faalewu ma xale. Man xale duma may lu ma amut. Ndax bu xale yi xëyee damay xëy, bu ñu wàccee rek may liggéey. Ñoom bu ñu wàccee man damay liggéey continuer. Kon kooku faalewul kenn. Mais kii kenn la ci àdduna, man maa ko wax. Bu ma seedeel kenn loo xam ne nekkul ci man. Barke Serigne Fallou Mbacke.
Ndeye, nga dégg kàddu yi Maam Ndiaye wax, mu jógee Dakar def déplacement ak dérangement ñëw ba Thiès, ñëwal la ci sa xew, yëkkati yi kàddu yi témoignage, lan nga ciy teg?
Man damay wax ni dafa baax rek. Comme li ma wax sànq, dafa baax rek. Ndax ku soxor du gërëm, ku iñaan du gërëm. Te lii nii mënoon naa koo sekk ak moom, mu nëbb ko, téye ko, bañ koo wax. Te bu boobaa tamit dara, ndax moom it li ma sekk ak moom tamit man sekk naa ko moom. Gis naa ne moom it am na personnalité te respecté na kàddoom. Ndax liggéey lañu sekk. May def kër Ndeye Ndiaye si ak Raf Prod Sénégal. Ku ne xam na ma ak Raf Prod. Clara di PDG bi di sama nit, ku ne xam na ma ak moom. Ma koy def, mu jël lépp teg ko sama loxo ne ma: "Ndey, kër Ndeye Ndiaye bi géré ko." Ma gis ko ci, sentir ko ci, ma woo ko. Ba ma ko woowee, mënoon naa rejeté wala mu wax ma benn wax boo xam ne, ndax fii bari na fi, ndax nit mën nga génn benn génn rek yéeg succès. Mu yéeg sa dënn, poñe say wen succès, ndax succès dafa garaaw. Te macha Allah dalu ko, dani ma carrément: "Ndey, damay ñëw." Mu nelaw ba guddee tëdd, ma yee ko fajar, laaj ko fu wa ngi nii, duma bàyyi ma fen. Mu taal otoom ñëw tourneel ma ba ma pare ci moom, mu dem ñibbi. Te loolu ku am personnalité, am classe mënu ko. Ku ko amul mënu ko. Franchement, ndax loolu dama ko cee téye. Billaay wallaay taalaaxe, mu ñëw liggéeyal ma normalement. Alsaan sama jëkkër sax da koy wax. Ndax mënoon naa di tardeel tournage bi wala mu toog ba heure bu ko neexee du ñëw, ndax loolu bari na fi. Mais def ko yëfi professionnel la def. Te macha Allah, loolu tamit dama la cee naw. Nga nekk nit ku baax tamit, may gis say baax baax. Te àddina moom mën nañoo, xaw ma nuñ koy waxee, tëj lépp ba mu des gémmiñ. Man sama gémmiñ du ma ko, bu ma nit defalee lu baax dama koy wax. Lu mu ma defal moo tax ma wax ko. Waaw, soxla naa ko, ñëw na liggéeyal ma normal, amuma ci problème. Dama la ci sant di la ci gërëm, wax dëgg fa Yàlla. Yaa ngi ni jóge ba Dakar tamit ñëw si sama bés, bu la nekkoon bañ ko ba bañ laa dal, du dëgg.
Mais Ndeye, dafa mel ni yéen ñaar da ngeen di demalante. Mame Ndiaye am na fi ay événement, yow nga jógee Thiès dem fekk ci ko Dakar. Tey aussi tamit mu fay la li nga xam ne yow yaa ko ko lebaloon, ndax dafa mel ni seen relation dem na ba daanaka liggéey ak liggéey, ñaari nit yuy liggéey seqatoo leen ko. Da ngeen dem ba familiariser wu seen diggante.
Waaw, mais dafa am xewle programme am, woo ma booba, feebar naa tam tamit moment yooyu, mais dama ne mënul lu ma mën a bañ a dem, ndax kii li ma ji la. Déggoo li ma la wax, nit benn affaire la lay defal nga téye ko, te man damay téye nit. Benn affaire nga may defal bu ndaw, ma jàpp la ci. Mënoon naa ko woo 22 appel du ma jël. Du dëgg. Ma woo ko mu jël ma ne ma: "Ndey, maa ngi ñëw." Des fois ma ko jotul fu mi laay wax, wax na dëgg, te bu ma jotee fu mel na ni moom laa jot. Ci saa si mu ni ma: "Ndey, maa ngi nii di ñëw." Ñëw liggéey demaat. Waaw, dama lay sant di la gërëm. Ba nga xewlee sa Kazu Rajab, ba nga ma woowee, lépp laa bàyyi, ma ne damay ñëw force, ndax li ma ji la. Mi ngi noonu.
Dëgg la, merci.
Kontaan nañu.
Sañse bi ki fi jaar soxna si.
sañse nga nag kii Waaye jamo waay. Waaye jamo waay, tarkala.
Mais jam.
Mais Ndeye, mën nga jóg jugal.
Jugal mu jël sañse.
Mais boo jug da ngay ànd ak maam, maam tamit dafa sañse.
Yow mi defar bopp bi, kaay ñëwal.
Non, non, xaar wool ma bébé Ndeye.
Ah, bébé Ndeye, kaay sama ko daal ASG. Waaw, Mame Ndiaye.
Duñu arrière.
Ah, moo la ñëwal lii. Waaye yow doo ma ñëwal ci lii. Ah, mënuma ko defal vidéo, na ma ñëwal rëkkal ma.
Ah, AMG mi mën na kat. Kañ nga may rëqale AMG? Lii nga ñëw ëpp na de. Yaa mën kay. Eh, jëw foo jox ko sa numéro gaaw.
Xoolal, waa Dakar ñu bari da leen di ñawal.
Yaa mën.
Wallaahi dëkk kër yi ñoom.
Bii robe musuma ko gis. Fii nga dëkk Thiès di ñaw lii.
Waaw, dafa mën a ñaw.
Thiès di ñaw lii.
Dëgg Yàlla.
Mbaqul ciseau bi, mbaqul ñaw bi, mbaqul poignée bi, mbaqul. Yaa mën.
Baadu.
Mën nga.
Maam ne xool ñu.
Macha Allah.
Maam, toog leen ngeen def benn photo rek. Wala ngeen taxaw saa
Bébé Ndeye, xam nga nu ñu koy defee.
Waa kay, defal ko vidéo.
Ndeye Ndiaye, boo gisee Serigne Sall damaa ñëw rek mu toog ma xàmme na ma de.
Tabaski bi ma ana sama ñëw bi, lu lan la ci wax? Man ko dina la koy indi.
Baa Serigne Touba damaa gis rek songu ma.
Kii da lay defal vidéo gaaw nga dem.
Ñii ñëw nañ sax.
Clara ñëw na, mais benn vidéo rek.
Clara daa demaat na ko.
Déedéet.
Day def benn vidéo rek. Da ngay gaaw si fee ana Clara.
Mun na kii de.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu di yegg.
Mais vidéo yi rek nga ci am.
Xool leen ñu ngeen defal ñu benn photo yéen ñaar rek ensemble. Kontante leen.
Oh.
Ah voilà, merci beaucoup.
Yàlla lafal leen cat.
Macha Allah.
Ci barke Seydina Muhammad.
Oh, lii rafet na.
Kenn mësul.
Maam Ndiaye.
Oh, c'est joli.
Yàgg naa laa dégg bëgg.
Ndeysaan.
Merci.
Yaay wuy sama yaay.
Ah, mooy sa yaay, ndeysaan.
Yàgg naa laa dégg bëgg la.
Dëgg la.
Te ci jamono lay déggee. Kaar fa tubaarkaal mu dina suivre fu mu toll.
Sa benn compte bi sax sama ami.
Xale bu jigéen bi, disquette.
Mooy Madia.
Disquette sëggal.
Waaye mën nga nag, sama yaay sax nag, yaa mën nag.
Jama moom may may kër.
Daa mën a defal maquillage nag.
Man tey il faut nga rëqal.
Damay ñëw ba Dakar.
Ñëwal.
Daanaka may ko
Damaa bu su nekkoon sax ay bëgg a sol yére. Ndeye Ndiaye mii.
Suñu yaay bi lu muy wax am na solo de.
Dama déglu li may wax.
Soxna si. Déglu
Damaa su nekkoon sax bay bëgg a sol yére ndax suñu délégué marché dafa xew.
Ma laa mun ta bañ a ñëwal.
Ñëw bi rek neex na nag, lan mooy.
Maam, déglu suñu yaay.
Seen ànd bii ñuy ànd. Yal na leen Yàlla seexlu ci cat. Bu dee doomi tarixa Seex Ahmed Tidiane la.
Ndeysaan.
Sës nekk ci tarixa Seex Ahmed Tidiane. Bu bokk ak maam borom Touba. Yal na leen Yàlla lafal cat. Kii nag sama doom la di jama. Mooy sama taaw. Mu ànd ak Ndeye Ndiaye ñu nekk ay xale.
Ndeysaan.
Di ànd di bëggante di bëggante. Ba léegi si. Ndeye Ndiaye nit ku baax ku mu am indil na ko jama.
Wallaay ndeysaan.
Lu mu xam ci lu baax ñëw na daw. Su boppam mettee sax lalu jama bee la koy tëddee si. Xoolul kenn, gisul kenn ku dul jama. Bëgg jama def ko doomu ndey. Musuma dégg ñu werante. Fii de salon la. Doomu aadama bu nekk fii ñëw. Waaye moom mii ni ma ko def ci sama xol. Parce que Sëriñ Babacar Sy ma yaakaar. Def ma ko kenn ci benn xol. Ndax nag moo ko ji, moo ma ko ji, moo ma ko won. Bët ba muy xool yaay moom la may xool. Kon yal na ko Yàlla lafal cat.
Amiin waay, amiin.
Lu muy jeex ci sëyam moo ko xam, yal na ko suñu borom wan. Ndax bëgg na jama, teg na ko place, fonk na ko.
Ndeysaan, amiin.
Jamaa xutti moo ñawul mooy def lépp. Waaw, lu mu bëgg a def sama yoon nekku ci.
Dara umpu ma ci.
Jama lépp yow la.
Wallaay ñaw.
Xew yi li muy rëy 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 lii lépp jamaa ko def. Yow nag jaay jaata.
Waaw.
Ñaw yëpp sama loxo.
Dañ lay ñaanal Yàlla.
Waaw.
Yàlla xëcc saw fan.
Amiin waay, amiin.
Ndax nag booy ànd ak xale mu rafet ci yow la.
Dëgg la.
Ndax seen ànd dara ñaawu ci. Man ba ma la dalee dégg xaw ma woon di nga ñëw sama kër gi yéen.
Laay dëgg la.
Ndeysaan.
Ngay def lu baax, di wax lu baax, di leen digal lu baax, dugaloo leen ci lu bon.
Dëgg la.
Digaloo leen lu bon, ba ma xoolee leen ci kàmm. Toujours def leen ni def leen naa ngeen di wax. Te lépp lu baax lay doon. Kon yal na Yàlla fay. Yàlla doon leen sutura. Yàq leen fa yàq eggul. Kontaan naa trop. Kontaan naa. Jërëjëf.
Kontaan naa.
Kontaan naa.
Maa gën a kontaan naa. Waaw. Fu jox ko sama numéro. Xanaa nag di ngeen wàcc seen caméra yi pare nañ.
Taxaw nii ñu àndal photo rek. Yaa baax.
Yow eh.
Jërëjëf.
Kaa jël ñu vidéo yow. Waaw.
Kan xaamuñ.
Waaw, mi ngi nii.
Wàññi lumière bi bu ko jox.
Vidéo bu
Sañse ngeen. Tarkal.
Léegi jëlee sa vidéo bee cinématique bi, vidéo naturel bi li ngay defar pour booy fii def collage Ndeye Ndiaye nga boole ko ci.
Sañse ngeen de.
Merci.
Tabarkalla. Kala tey sa doomu ndey moo xew la de.
Tey moom.
Sama maam moo xewle.
Sa maam la. Tubaarkàlla. Sànq nag jël nañ ko, def na ay témoignages yu doy waar ci yow. Waaw, wax na seen diggante. Macha Allah, waaw, vraiment.
Wax feeñ la, bul wax.
Tubaarkàlla.
Laf cat rek. Yàlla na ànd bi gën a sax. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Adduna daa doy waar.
Tubaarkàlla.
Am na ñoo xamante ne ñuy ànd rek la ñuy bañ. Mënta ñàkk.
Waaye borom salon bi kenn du moom.
Waaw, moom it.
Waaw.
Dégg naa xoolal kenn dematul ba Dakar di defaru.
Ah, ñëpp fii la ñuy yem léegi.
Ah, mais boo nekkee Thiès da ngay doon nitu Thiès.
Waaye yow gis nga woon kële yow. Yow xamu woon ne vert da laa jàpp sa yëf. Ah. Tubaarkàlla. Ñu takkati vert dina la tàggu ci miim réew. Ah, ki ci
Wax nañu
Waaye waay. Balaa kenn ngénte dana ñëw ba Thiès di laaj autorisation. Macha Allah.
Ah, c'est ok pour vidéo.
Ouais, ok, waaw.
Waaw, vidéo yi.
Ok.
Am dem rek ci des nga war a solaat.
Am na luy xeeñ de. Seen fil.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.